Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene ànd ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Serigne Abdoulaye Ndiaye. Serigne Abdoulaye Ndiaye, nuyu nañ la, ñu ngi am contentement ak mbégte di la dalal fii suñu chaîne Dakar People.
Macha Allah. Auzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi almaliku alquddus alsarihu alaliyu alazim. Tachamisha tachamisha barahatin barahatin barahiya barahiya asjimun asjimun yanunin yanunin an yanunin an yanunin ya mubri'ul asqaami ibrini min kulli daa'in wa bala'in ya darjalil ya azim alkawni kawni albugyati bi xaqi qawlika li kulli shay'in kun fayakun wa bi xaqi salaamun qawlan min rabbin rahim aghliyubin aghliyubin aghilin aghilin taamin taamin tamumin tamumin ayyumin ayyumin kayyumin kayyumin dakkunin dakkunin dakyunin dakyunin zul jalali wal ikram qaimin qaimin qayyumin qayyumin nahshin nahshin barghashin barghashin ya mubin bayyin li jami al umuri wa kashif li sirra al wadiha wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wal yakuna min al muqinin walhamdu lillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Dakar People ñi dalal tey, ñi nuy Sénégal yépp ak képp koo xam ne moo ngi suivre site bi internet bi di Dakar People, nga xam ne njëriñ la ci àdduna, njëriñ la ci borom xam-xam yi ak ñaankatu Yàlla yi. Man Sëñ Abdoulaye Ndiaye maa ngi leen di dalal fii ci Bambilor, sama kër, di jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla li ñu fas yéene waxtaan tey yëpp nekk njëriñ ba ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ ak ñi nga xamante ne tamit ay nit ñu mën a ràññee leen, ñu xam ne kii li muy wax kat njëriñ la, dëgg la te yenu na maanaa. Waaw, loolu daal moo tax ñu kii. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay fay sëriñ bi, Sëriñ Abdoulaye Ndiaye. Ñu ñëw fii tey ci Bambilor pour seet la, am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Sëriñ bi, question bu si njëkk rek balaa ñoo tàmbali, bëggoon nañ la nga bàyyi nga wax suñu mbokki internet yi lay seetaan kan mooy dëgg-dëgg Sëriñ Abdoulaye Ndiaye.
Sëñ Abdoulaye Ndiaye, sëñ Abdoulaye Ndiaye daal mën naa ne sax sëriñ bi tur la bu ma ñu jox, ndax man jàpp naa ne ba léegi taalibe laa, ndax taalibe dafa noppale, sëriñ dafa nekk baat bu diis te li mu làmboo dafa bëri. Xam nga sëriñ dafa bëri ci ay fànn. Am na koo xam ne tey cheikhu murabbi la, dalay yóbbee ci Yàlla, tarbiyu sa ruux, kooku danañ ko woowee sëriñ. Am na koo xam ne ustaaz la, jàngalkatu alxuraan la, ñi di ko woowee sëriñu daara, kooku dañ koy woowee sëriñ. Am na koo xam ne dalay jàngal majaalis, fiq, tawxiid, lépp lu jëm ci science religieuse, kooku sëriñ la. Man nag mun na bu may catégoriser, mun nañ ma catégoriser ci nga xam ne dañoo dem gëstu science mystique bi nga xam ne asraar la, nekk ay secret, di ci góorgóorlu, di ci jàppale ci jaamu Yàlla yi ci seeni soxla. Man foofu laa nekk, man maay kooku.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Daanaka bu ñu paree ci loolu, bëgg nañ dugg ci waxtaan bi comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Serigne Abdoulaye Ndiaye, bu ñu nee Serigne, yaakaar naa li jëkk ci Serigne mooy mbiram seet, ndaxte daanaka seet, Serigne Abdoulaye Ndiaye umpalewu ni seet dafa nekk lu ama am solo, te képp kuy askanalee sa bopp Serigne, yaakaar naa ni maanaa bi ñu naan seet da nga ci war a taxaw, da nga ko war Yàlla da suñ borom dafa la ci war a defal tawfeex, defal la ci ijaaba, defal la ci loxo bu gudd ba tey ji képp koo si jëflanteel rek suñ borom defal ko ci tawfeex. Sëñ Abdoulaye Ndiaye, yan tegtal, yan buntu la suñu borom may ci mbiram seet?
Macha Allah, alhamdulillah. Mën naa ne lépp sutura la rek. Seet ak amul benn xam-xam boo xam ne daanaka nit ki mënees na ko bàkkoo, da nga ci am loo suturloo rek ak looy sante Yàlla. Seet nag, comme ni nga ko waxee, dafa nekk loo xamante ne booy dugg ci nit, balaa ngaa jéem dara ci moom wala nga ciy def dara, da nga ko war a gëstu ba pare, ndax Yàlla suñu borom sax dafa ne xam ma laataa nga may jaamu, ndax ñàkk xam erreur rek lay jural. Ñu bari leen réer mooy ñàkk xam. Nit ki bu ñëwee, li ci jiitu war nga ko seetal. Seetal ko nag, seet nag dafa bari bunt, ndax am na ñoo xam ne ram la ñuy seetee, siiw na lool jamono ji. Am ñoo xam ne ndox la ñuy seetee, am ñoo xam ne ilmu nujum la ñuy seetee, am ñoo xam ne la yonent bi tegtaloo woon muy listixaara digle ko moom la ñuy seetee, te ba léegi moom tamit moo fi nekk. Am ñoo xam ne rawaan la ñuy seetee, parce que da nga gis koo xam ne day tarbiyu ab rawaan ba mu wuy si ko, lu mu bëgg a xam ci ñi mu xam ko. Am koo xam ne jinne lay woo, lu mu bëgg a xam ci nit ki mu xam ko. Am koo xamante ne day tëdd guddi jaar ci salaatul istixaara, li mu bëgg a xam ci nit ki Yàlla xamal ko. Man nag Li ci ëpp ci yooyu am na lu ma ci xam. Am na lu ma ci xam. Parce que tey bu dee ci wàllu ruuxaan yi, am na tur rawxaan yoo xam ne boo ko tarbiyoo, loo bëgg a xam ci nit ki danga koy xam. Maa ngi ciy tudd benn xam-xam, benn secret bu ñu tuddee mulku jawaas. Lii boroom xam-xam yi may déglu danañ ci xam dara. Boo ko tarbiyoo ba muy la, loo bëgg a xam ci nit ki danga koy xam. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne duñ ci sori. Mais li ëpp li may jëfandikoo ci li concerne ñi mooy seetu biddiw bii nga xam ne mooy ilmu nujum. Ndax asraar bokk na ci li ko gën a téye, ilmu nujum la. Ram li dama koy seetee, mën naa ko, am na lu ma ci xam te maa ngi ciy suturlu ci di ci wax nit ñi seen soxla. Mais li gën a am solo mooy nit ki soxlawul ma ñëw ma naan la waa bërki démb ba nga lekkee ginaar ak ba nga fanaanoo kii ak yooyu yëpp intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy lan mooy problème exact li, nan lañ mën a def ba saafara ko. Man nag loolu maa ngi ciy sukkandiku ci xilmu nujum, ci li ma ci xam akas néew. Maa gën a néew xam-xam ci xilmu nujum, waaye am na lu ma ci xam loo xam ne maa ngi ciy sutura, ci suturaal jaamu Yàlla yi. Te danañ ci waxtaan léegi nii, am luñ ci développé tuuti. Te buñ waxtaanee ci ramli nga ne kii ramli rek la mën, ñu waxtaan ci musalas xaatim nga ne kii xaatim rek la mën, ñu waxtaan ci leneen. Waaye lii moom mënees nañ ko fësal akas néew. Leneen li si des nag baatin la, du jëm ci li saxaar wàllu rawxaan, ñu bàyyi ko pour ñeneen.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Macha Allah, daanaka mbirum seet dafa nekk li nga xam ne lu ama am solo la, te Yàlla sunu borom daf la ci may jagle. Macha Allah, xataa point bu ci nekk rek buñ ko jëloon di ci développé, muy ramlu, muy ilmu nujum, muy yeneen ak yeneen, al istixaara, daanaka loolu rek doy na émission. Mais tamit am na yeneen laaj tamit yu ñu gën a itteel. Sëriñ bi, bu ñu paree ci mbirum seet tamit, bëgg nañ ñëw ci mbiram gàllaaj. Dañ koy faral di ko dégg, gàllaaj, gàllaaj. Sëriñ bi, lan mooy dëggi-dëggi gàllaaj? Lan mooy njëriñal gàllaaj?
Waa, gàllaaj day dafa yaatu, te mag ñi bokkoon na ci leen mayoon gudd fan, mag ñu bari ak yàgg fi ak am wërsëg ak xéewal, gàllaaj ci la bokk. Te gàllaaj tamit li ci jiitu li nit ki war a bàyyi xel bokk na ci mucc. Gàllaaj jug muccal, maanaam fexe ba nooy muccee, ndax ku muccul du mos. Bu la Yàlla mayee nag nga mën a mucc, wërsëg ba tamit dañ koy liggéey tàggat ko, ndax nit dana judduwaale ak biddiwu wërsëg, waaye gàllankoor ñàkk gàllaaj tax wërsëgam ruus ba mu dellu ñàkk ba ku ko gis yéene ko sarax, te fekk ne foofu du woon jëmukaayam. Ñàkk gàllaaj dana ko yóbbee. Liñ ciy liggéey nag bëri na, gàllaaj liñ ciy liggéey bëri na, ndax lii nga gis fii nii sax ma teg ko, ay gàllaaj la yoo xamante ne ay liggéey la yoo xam ne am nañu borom ba pare. Dama leen di mottali rek. Yenn yi xaatimu Suleymaan la. Gis nga gàllaaj gii ma teg, téere la boo xam ne xam-xam la boo xam ne secret deru gaynde lañ koy liggéey. Soo ko jëlee nii ñu ko ëwee nii defar ko, boo ko dugalee sa poos, accident, weñ du dugg sa yaram, seytaane du mën ci yow dara. Kee la liggéey mu dellu ci kawam. Téere bi donc téere poos bii gàllaaj la boo xam ne nii ñu mu tuutee nii, yow mii kilifa, kilifa nag lañ koy liggéey, duñ ko liggéeyal xale. Soo ko jëlee def ko sa poos, wala ngay génn sol sa garam bu sërëxol ko ci poos ba, foo ne mbooloo ma jublu la, boo waxee duñ ci teg baat. Yow mi nga xam ne chef d'entreprise nga, boo ko yoree mu neex mu naqari, ña nga ci jiite dañ lay déggal, dëgg leen yilif danañ la déggal. Xale bu ndaw sax bu am 5 at, soo ko joxoon ne ko def ko sa poosu tubéy wala sa poosu mbubb, bu génnee ci mbedd bi mag ñi duñ ko yab. Gàllaaju mag la nag. Am na yeneen nag yoo xam ne danañ leen faral di dégg, lu ci mel ni ay wàllu mag, lu ci mel ni jat boobu tamit, surtout baajaan. Li may wax, borom xam-xam yenn yi buñ ko déggee nañ xam jat bi may wax. Am na yeneen tamit yoo xamante ne baabu siraaji layl, nga xamante ne day dox ci wàllu seytaane ak rab ak di aaral nit ki këram. Am na loo xam ne dañ koy liggéey ci xaatimu Suleymaan, gàllaaj bu wér la ci xaatimu Suleymaan, mais lépp rek delluwaat na ci alxuraan ak turu Yàlla. Buñ toogoon di développer wàllu gàllaaj duñ fi jóge. Waaw, ci tënk rek. Mais am na ci lu bari doo xam ne daal lu jëm ci wàllu nit ku ñu yàq ba xamatul fu mu jëm, wala ku yor entreprise mu yàqu daanu, am na secret bu ñuy liggéey ci limu 903. Loolu nag junj la, kot la, duñ ci yaatal. Loo yàqule yàqule, boo fayee lu ko jar def sarax ya, ñu tàkk taalaat la ci ba nga tàkk. Danañuy liggéey gilet yi nga xam ne moom la nit ñi di sol pour muslaay ak wërsëg ak lépp. Moom daal yaatu na, yaatu na, yaatu na, yaatu na. Buñ ci doon wax duñ fi jóge.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye, leeral yi am na solo trop. Daanaka wax mooy indi wax, mais daanaka dafa am yenn point yoo xam ne dañuy faral di ko dégg, yu si mel ni xaatimu Suleymaan. Serigne bi, bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci lan mooy dëggi-dëggi xaatimu Suleymaan, ndaxte daanaka man ak suñu mbokki internet yu ñuy déglu dañuy faral di dégg xaatimu Suleymaan souvent ci kër Serigne si. Lan mooy dëggi-dëggi xaatimu Suleymaan? Ana lan mooy njëriñam?
Xaatimu Suleymaan moom Nekk na loo xam ne lu vaste la, lu yaatu. Boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari. Boo demee ci ko mel ni imaam Albani wala Albunni, Samsul Maarifatu al Kubra, da nga gis mu wax ci lu bari, jàngale ci. Boo demee jël imaam di boroom xam-xam bu mag, bind ay téere yu bari ci wàllu seet ak listixaar ak ilmu nujum, wax na ci lu bari. Xaatimu Suleymaan nag dafa nekk loo xamante ne lépp la mën, waaye nag ñu bari dañ ko askanale ci wàllum rab ak jinne, ñeneen ñi yemale ko ci wàllu wërsëg. Waaye paaka ñaari boor la, dafa an wa jalban, ci lépp lay dox. Yaatu na yaatu goo xam ne nag toog ne la lii mooy xaatimu Suleymaan yombul. Junju rek lañ ci mën, junju rek. Am na ñoo xam ne ci génn waay ba nee nañ faatixatul kitaab la, ndax faatixa boo ko jëlee ba mu jeex, am na xuruuf abajada yëpp ñëw nañ ci ba mu des sept lettres. Sept lettres yooyu, sept lettres yu lëndëm la, ndax xarafu abajada yi dafa am 14 lettres solaires ak 14 yoo xam ne yu ñuul la, ñu seddoo ko muy 28 lettres. Léegi ci biir fatiha 28 lettres yëpp ñëw nañ ba mu des sept lettres. Sept lettres zulmaani yooyu ñu tënkee leen ci fajashun sasa xazun, waaw, muy fajasha sasa xasa nekk, ñi daal di koy jël def ko ismullahi azam. Ñu ne loolu mooy xaatimu Suleymaan, moo jàpp sab'ul masaani, maanaam juróom-ñaari aaya fatiha yi ak tur ya mu àndal ak rawaxaan yi. Ñii ne noo ci alif laam mim allahu laa ilaha illa huwa la génnee. Ñeneen ñi ne noo dafa génn ci barhuut. Te sax xaatimu Suleymaan sax dëgg-dëgg xaatimu Suleymaan barhuut la. Pour nga xam xaatimu Suleymaan mën ci wax lu leer, barhuut ngay dellu. Bañ na ko ba ci abiyaatam junj na ko fa: wa bi xaamim ayn sin xaaf qad naqtimu biha wa kaaf ya ayn saad min kulli suin bi hal halat wa alif laam mim xaqun wa raun wa baxdaha ila jamihi arwaxin wa arwaxin qad halat salaasu hasiyin suffifat baxda xaatimi ala rasiha mislu sihaami taqawamat wa mimun tamisun abtarun summa sullamun ila kulli mamulin bihi qad tasallamat wa arbaxatun mislu anamili suffifat tushiru ila alxayraati wa risqi jummihat wa haun shaqiqun summa waawun muqawasun kan buubi ahjaamin min sirri intawat wa axiruha mislu awali xaatimu xummaas yu arkaan wala sirri qad xawat. Ci tënk rek abiyaat yooyu mujj ci barhut junj na foofa xaatimu Suleymaan jëm ci étoile beeg miimu tamisun baag yooyu. Loolu ñuy déglu nekk boroom xam-xam danañ xam li may wax. Léegi nag ci biir loolu am na ñu ko tënk ci tur yàlla bii ñu naan la mu xana jaxadin, nga xamante ne làmba am na doom ñu di ko wax lëx tax tiilu, miim ba mëx tax tiilu ba mu yegg. Ñu jëlaat ko tamit la mu xana jaxadin boobu dugalaat ko ci saxul masaani muy fatihatul kitaab, nga xam ne moo taxaw ci juróom-ñaari fan yi ak rawxaan ya muy àndal ak tur ya. Am na ñu ko jël yóbbu ko ci tamtakata jay su Muhammadaalu ak doomam ya. Am ñu ko yóbbu ci talsamam bu mag boobu di xam siina ilaa waaxid. Kon xam nga ne dafa yaatu, te li may wax ñi may déglu dañu xam li may wax. Su ko defee nag loo xam ne dafa jàpp juróom-ñaari fan yi, jàpp fatihatul kitaab juróom-ñaari aayaam yi, kon kooku bawul dara, muy barxuut. Kon barxuut kon ci gàttal résumé la rek, loo xam ne jàpp na juróom-ñaari fan yi, jàpp juróom-ñaari rawxaan yi, jàpp juróom-ñaari xudaan yi, jàpp juróom-ñaari ay fatihatul kitaab, loolay barxuut ak la ca ginnaaw. Waaw.
Macha allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop, macha allah. Mais Serigne Abdoulaye Ndiaye, daanaka buñ la déggee ñëpp yaakaar naa sunu mbokk internet yi nga xam ne ànd nañu xel, ànd nañu nopp, doon umpule ni Serigne Abdoulaye Ndiaye mii def na ay études yu poussé, daanaka ci tënk rek ab intellectuel la.
Waaw, loolu moom macha allah yàlla def na ko mu nekk lu xaw a jaaxal ñu bari, parce que tey ñu bari liñ ma xamoon mooy jàngum école, bac S la am, S2, bac scientifique, wàññeeku dem day def ay études universitaires. Li may wax waa université Cheikh Anta Diop xam nañ li may wax, waa FASEG ak ñi nga xamante ne jaar naa équipe école bii ñu naan ESUP Dakar xam nañ li may wax. Damaa jàng. Nekk bi ma nekk intellectuel nag bokk na ci li ma dimbali ci xam-xam bii, parce que tamit dafa am loo xam ne faw ñu leeral ko. Nañ bàyyi tamit di stigmatiser ñi nga xamante ne seen xam-xam soriwul ci alxuraan. Alxuraan njëriñ la pour ñëpp, te yàlla njëriñam fu ko neex la koy def. Faxaalu li maa yurid, inna allaha yafalu maa yurid. Yàlla lu ko neex lay def, te buy def du tàggoo, buy maye du tàggoo. Xam-xam li mu laaj mooy yitte, pas-pas gu mat sëkk ak muñ ak góorgóorlu ak sell, surtout li gën a jafe jamono ji, seet ñàkk sell gi moo sonal ñu bari, moo tax mënuñoo dem fenn. Man intellectuel laa ba léegi, intellectuel laa. Damay gëstu ci xam-xamu asraar, di gëstu ci xam-xamu tubaab bi, di jël xam-xamu tubaab bi di ko méngaleeg asraar, di jël asraar di ko méngaleeg xam-xamu tubaab bi. Parce que tey boo gëstoo ci xilmu nujum da nga gis ne bëri na tamit ay astrologue yoo xam ne ay tubaab lañ, ñun ñu weex lañ, mais li ñu bind ci astrologie kenn mënu ko wax. Comme boo jëlee kii di Robert Fluid, tey ramli bii tubaab bi defar na ko, tuddee ko géomancie, te dañ ciy seet di ci gis. Ba pare xawaatim yii ñuy coow, ku amul science bu poussé ci mathématique Sa xel ubbeekuwul noonu pour nga mën ko problème la. Parce que ngeen baal ma, da ngeen gis ñoo xam ne ndongo daara lañ, mais mënuñoo dagg xaatim parce que maîtriser wuñ chiffre yi. Kon xam-xamu tubaab bi yeewu lay jëriñ. Boo ko boolee combiné ko ak xam-xamu asraar bii, da lay dimbali. Te man sax asraar moo ma dimbali ba ma gën a sawar ci alxuraan, def may ko yitte ba ma demee ba xam ne lépp ngi ci tiire Yàlla bi muy alxuraan. Comme niñ ko waxee, lépp ngi ci biir, bawu dara. Asraar bi ma dugg mu intéressé ma, poussé na ma alxuraan, ma di ci gëstu, di xam secret yi nekk ci ginnaaw aaya yi, yi nekk ci ginnaaw tur Yàlla yi, di ko mën a méngaleeg soxla yi nit ñi, di ko mën a chiffrer, di ko mën a décoder. Kon bu ñu stigmatiser ñi nga xam ne ay étudiants lañ wala ñi nga xam ne seen jàng soriwul ci alxuraan. Alxuraan nag moo njëkk te mooy mujj te mooy dëgg. Nañ ko fonk. Ku man day réccu naa li taxoon li te la moo ma tere toogoon ca daara ja ba nekk xaafis wàcc alxuraan, réccu naa ko, bokk naa ci ñi koy réccu. Mais ginnaaw réccu nag, réccu da fekk na jëf wees, da ngay dem góorgóorlu dabantalaat, te ci laa nekk. Yal nañ Yàlla may ñun ñëpp ku am yéene nekk xaafis alxuraan, Yàlla may la nga nekk ko. Waaye alxuraan nag nekk xaafis rek doyul, la ca ginnaaw xaafis ga moo ca am solo, muy baatin ba.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Daanaka loolu dafa faral di ñu koy faral di dégg, ñu bëri dañuy faral di stigmatiser ñi nga xam ne tey jii duñu ay ndongo daara, jaaruñu daara ba wàccee alxuraan. Des fois dañuy faral di leen stigmatiser. Mais tamit Serigne bi, bëggoon nañ tamit man ñëw ñu def benn taxaw seetlu ci benn point, muy mbiram Serigne si. Daanaka mbiram Serigne si dafa nekk jamono ji jamono ju lu doy waar. Am na jaamu Yàlla yu bëri dañuy dem ba di taqal deru Serigne, jël ñëpp mettre leen ci benn sachet, mettre tout le monde dans le même sac, di wax que ni tey jii Serigne amatul, ay njabarkat ñoo am. Lan ngay dénk jaamu Yàlla yi nga xam ne tey jii fal foofu lañ taxawee?
Waa, comme ni nga ko waxee rek, li ma leen di dénk mooy plus de vigilance, plus de clairvoyance. Balaa ngaa dem ci nit di ko ñaanloo, bu dee ci média nga ko gisee, war nga ko observer, xool li muy wax yenu na maanaa am déet. Bu loolu do weesoo, war nga def investigation ca fa mu dëkk, ndax ña fa nekk nangul nañ ko. Donte nag nit dana nekk sax boroom xam-xam, fa mu dëkk duñ ko nangul, mais war nga ci def tuuti baxsu wala kale wala sax nit boole la ak moom ku ko xam. Parce que tamit léegi li tax man ma génn di wax loolu ci la bokk, pour may sens ñeneen ñi nga xamante ne génnaguñu te buñ seetaanee ñu yàqule. Parce que léegi da ngay gis ku nekkay jug di génn ne man sëriñ laa, mën naa lii, mën naa lele. Man duma ci stigmatiser kenn.
Serigne Abdoulaye, kan mooy dëgg-dëgg Serigne? Ana lan mooy, kan mooy dëgg-dëgg Serigne? Ana lan mooy njëriñal Serigne Cheikh Abdoulaye Ndiaye?
Waaw, dëgg-dëgg sëriñ nag, pour nit wax la ko lu jafe lay doon, parce que ay étapes yu bari la ak i processus. Te pourtant étape ak processus yooyu am na ci yoo nekk loo xam ne dafa yéeme, baat bu diis la pour définir ko sax problème la, ndax ay processus la ak étape yu bari yoo xam ne da nga ciy jaar pour mën a mu ñu tuddee la sëriñ. Ak tamit ca la ngay yëngu da ci am importance. Kii cheikh mu rabbi la, da nga gis comme li ma waxoon sànq, ñu wooyu ko sëriñ. Kii day jàngale alxuraan, ñi ne sëriñ la. Kii ñaankat la, ñu ne sëriñ la. Mais man, pour man, li am solo mooy nit ki dafa war a ragal Yàlla, dafa war a sell. Ragal Yàlla ak sell ak maandu tamit, ñett yooyu bu ko nit ki defee mun na mucc, mun na am sax turu sëriñ, donte benn alif sax la xam di ci faj soxla nit ñi, waaye mun nañ ko woowee sëriñ. Ndax am na ñoo xam dañu jàpp ne sëriñ mooy jàng xam-xam yu bari pour ñu ne sëriñ nga. Déedéet, ndax nit jàng na ay téere yu dul jeex. Man li ma yor ci ay kunaas mënu ma wax nu mu toll, te pourtant day la ma cay jëfandikoo benn mbir dong la. Nit ki am na benn alifam lu mu ci bëgg a wax, wax ko ci lu mu ragal yàllaam ak dëgguteem. Loolu moom mun naa la tënkal ne sëriñ lii moo ko composé ak doyul. Su ko defee rek jàmm jàmm la am.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka bu ñu paree ci loolu, Serigne bi, bëggoon nañ tuuti nga ñëwal ñu si ilmu nujum, xam-xamu biddéew yi. Daanaka dafa nekk benn xam-xam bu yaatoo yaatoo te ñu bëri dañ ci am ay lënt-lënt. Est-ce que mën nga ñu si ñëw indil ñu si ay leeral ci mbiru ilmu nujum, Serigne bi?
Waa, danañ ci wax tuuti ci liñ ci Yàlla wërsëgal ñu xam ko. Aller à l'essentiel, parce que ilmu nujum dafa yaatu. Boo jugee rek pour jàng xam-xamu biddiw mooy astrologie, lu ne da nga ko jàng. Da nga jàng biddiw bi feeñ lan, ban biddiw la, positionnement am lan la, ñaata distance ko séparé soleil bi, moom ñaata at lay daw wala ñaata weer lay daw, wala moom lan mooy durée parcours am. Loolu nag ci asraar ma wax rek pour simplifier la chose, soxlawuñ ci yenn détails yi. Xamal lañ nga si soxla ci ilmu nujum: xam nit ki lan mooy tabixaam, xam nit ki lan mooy biddiwam, xam nit ki ci ban barju la bokk. Yaa ngi dégg? Xam tabixaam, lu mu bëgg ak lu muy bañ, ban waxtu lay génn ak waxtu ya nga koy liggéeyal, ca bis ya nga koy liggéeyal, waxtu bu nekk ci lan lay dox.
Loolu nga ci soxla. Leneen la ca ginnaaw nag, mën nga ci xam tuuti ci wàllu comportement nit ki ak couleur yaramam, feebar yi nga xam ne mooy nekk ci yaramam la plupart du temps lié ak tabixam ak biddiwam. Li si des ay détails la. La simplicité, c'est de l'art. Am na loo xam ne ñi ngay waxal sax, boo leen ci bëggee kii, après da nga leen di embrouiller seen esprit, dañuy jaxasoo. Kon faut savoir aller à l'essentiel, wax li nit ki soxla ci li muy liggéey. La ca ginnaaw nag, ku ko soxla bëgg a nekk astrologue, demal ba Chine, demal ba Angleterre wala fu la neex nga jàngi ko fa. Ñu wax ci tuuti ci wàllum biddiw. Ñoo bokk naa nag ci ñi gën a néew xam-xam ci wàllu ilmu nujum, waaye lii nag laaye biir la. Léegi xam-xamu biddiw, xam-xamu biddiw munoo cee wax te maîtriser woo xuruuf abajada yi, muy 28 lettres. 28 lettres yi dafa am 14 lettres solaires ak yoo xam ne yu lëndëm lañ, yu zulmaan yi. Lettre bu nekk dafa am poids mystique. Loolu moom jaruma ciy ñëwaat ndax presque ñëpp xam nañ ko. Comme par exemple nga ne alif 1 la, ba 2 la, jim 3, del 4. Loolu duma ci ñëw pour ñu gagner du temps. Xaraf xuruuf abajada yi dañoo séddaloo ci quatre tabixa yi. Tabixa mooy élément. Quatre éléments moo existé ci àdduna bi, muy feu, terre, air, eau. Moom moo dugg ci musalasu Xasaali, muy naar yu, turaab yu, hawaa yu, maa yu. Looloo tax ñu tuddee ko Xasaali, parce que Xasaali ba mu ñëwee, croix la fi fekkoon, muy arsh, xutbu, kursi yu, xalam, lawx. Mu gis ne am na lu manqué, ndax lu cinq yooyu yëpp dafa dem ci ilaahiya, mu indi ci quatre éléments yi nga xam ne moo jëm ci monde terrestre, mu complété ko. Moo tax Xasaali garaaw. Benn parenthèse la. Léegi xaraf yi dañoo séddaloo ci quatre éléments yi. Ahtamu fasazu naari yu la, moom safara, moo ci élément safara lañ bokk. Bu way nun dotozun turaabi yu la, moom ci suuf la dugg. Jas kasun xasaxu, moom hawaa yu la, ñoom ngelaw la ñuy dox. Daxlaxu raqashu maa yu la, ndox la ñuy dox. Lii nag baatin bii nag ma bind ci suuf baatin la, du ma ci sori. Gis nga chiffres yi, gis nga yii yëpp ñoo gën a rëy lim ci xuruf abajada, ci poids mystique, et pourtant un la ñu am fii, yii topp ci, ainsi de suite. Lii nag baatin la. Gis nga tableau bi dalay permettre nga xam nit ki, non seulement élément bi mu bokk, mais dana tax nga xam ci diggante ñaari nit kan moo ci gën a am baatin. Da nga gis nit koo xam ne limam 1000 la, nga gis koo xam ne limam par exemple 100 la, fekk ka nekk 100 moo ëpp baatin ka nekk 1000 ci lim. Loolu nag la ñuy wax naan diw ëpp diw bopp. Lii nag day permettre nga xam ñaar ñi ko séq kan moo ci ëpp bopp ak ka ca ëpp bopp, ka amul bopp, maanaam ka gën a manqué le baatin, fan ngay jaar mu mën ko dimbali ba mu not ki nga xam ne moo ko ëpp baatin. Léegi nag nii la ñu séddaloo ci éléments yi. Tabixa nag mooy quatre éléments yi existé, day yombalal asraar. Lii ma def nii biddiw yi la. Sa biddiw yu leer yi moom lañ tuddee saxidun la ak xaaju lëndëm, moom lañ tuddee mumtazaj, nga xam ne dafa diggu doom, moom am na moitié leer, am na moitié lëndëm. Bii nga xamante ne dafa lëndëm kurus, biddiw bi moom lañ tuddee naxiisun. Léegi nag seen njëriñ ñoom ñi, li nga ciy xam rek ci gàttal mooy biddiw yi leer yi ñoo gën a favorable. Lu ci gën a leer rek moo ci gën a favorable. Yii nga xam ne sax yi dun lañ, lépp luy yiw ak xéewal ak yëkkatiku mu nees na ko cee liggéey. Bu dee ci nit la, nit lay doon koo xam ne léppam day leer, lu mu dugg day dox, te ñaare bu amee gàllaaj dëgg kenn du ko teree dem. Bii nga xam ne dafa diggu doom, dana wax ci nit koo xamante ne mbiram tamit dafa diggu doom, bu teyee mu neex, bu subaa mu naqari, te bu naqaree day dem sax ba jàpp ne dootul neexati, fekk ne bu gàllankoor la rek, bu ko dindee mu deñ. Bii nag naxiisul, nga xam ne dafa lëndëm kurus, dafa nekk biddiw boo xamante ne nit kooku ay mbiram day faral di dëgër, day judd ci ay yenn jafe-jafe yeeg yooyu, wala muy far di dund ay taral tartaram ci dundam ndax lëndamaay biddiw. Mais terewul nag ci xaatim ak ilmu nujum ak xam-xam bu wér mun nga ko soppil xaalam ba nga xamante ne lépp lu mu bëgg ci xéewal ak mucc dana ko am. Lii day wax ci comportement nit ki, wax ci wërsëgam, wax ci feebar yu koy dal ci leer yi nii rek. Ñu ñëw ci bis yi. Dimanche la, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Dimanche mooy premier jour, moom lañ tuddee biddiw bii di shams, moom sax yi duna dafa leer, moom lañ tuddee soleil. Lundi, lune mooy planète am, muy biddiwam, biddiwam moom lañ wax xamar, dafa leer. Mardi, Mars mooy mariix, dafa lëndëm. Mercredi, Mercure mooy xataaridu, moom dafa boole lëndëm ak leer, dafa diggu doom. Jeudi mooy Jupiter, Mushtari, dafa leer. Vendredi mooy Zaharatu, saxidun, planète Vénus sa moom lañ koy wax ci tubaab. Samedi mooy planète Saturne, moom la ñuy wax Suxal, mooy naxisun, dafa lëndëm. Lii nag dalay permettre nga xam ndax bis bu nekk juróom-ñaari fan yi, ñeenti fan ñoo ci leer, ñett yi lëndëm, te ñett yi lëndëm Daf ci am benn boo xam ne dafa diggu doom, muy mercredi, ndax mardi dafa lëndëm, samedi dafa lëndëm, mais mercredi dafa xaajoo. Jeudi, dimanche, lundi, vendredi dañoo leer. Te bu ci nekk nag dafa am lu ko tax a jug. Am na biddiw yoo xam ne wërsëg moo ko tax a jug, am yoo xam ne kaaraange, am yoo xam ne xeex, am ni ci bis ba nga koy def ak waxtu ba nga koy def. Boo jàngee as tuut ci xalmu nujum, da nga xam bu ci nekk lu ko tax a jug. Ma ñëw fii, lii benn lexique la rek, dictionnaire signification. Barj wala burj mooy signe zodiacal ci ñi nga xamul, mooy li ngay gis ci astrologie, ñi naan ay poisson, scorpion, nangam nangam, horoscope ci gàttal moom mooy burj. Tabaxatu nata xamu laa ko tënk, mooy naar yu turaab yi, xawaa yi, maay najm mooy planète, mooy biddiw, setta ci am, mooy yi ma doon wax sànq. Léegi nag moom laa defar tableau nii. Lii ngay gis ci horoscope noonu la amee ci xilmu horoscope, ilmu nujum la. Tubaab bi nag dafa am, daf ko tuddee horoscope, am fu mu koy jaaree, borom xam-xami arab yi am fu mu koy jaare ak ñenn ci ñoom. Moom laa tënk nii, ay asad lion, ay nangam nangam, capricorne, yooyu mooy tableau bi. Ñoom nag dañoo séddoo ci tabixa yi, yenn yi naar yu leen, yeneen yi turaab yi, yeneen yi hawaa yi, yeneen yi maa yi. Exemple bu ndaw ci tabixa nit ki, su ma jëlee koo xamante ne sayar la tudd, sayar boo ko xadadee dala ngay am déjà siin bi 300 la, raa bi 200, yaa bi 10, mu jox la 510. Nga bëgg a xam ci sayar ay mbiram, dafa am ñaari méthode yooyu jaar. Benn bi mooy méthode simplifiée, beneen bi mooy méthode générale. Méthode simplifiée bi mooy da nga bëgg a xam rek tabixa sayar ci ban élément la bokk. Bu boobaa da ngay jël turam bii 510 divisé ko par 4, mu jox la mu reste 2. 2 ba nag turaab yu lay taxaw na të naar yu turaab yu. Bu boobaa nga xam ne sayar turaab yu la. Léegi nag sayar mii ci élément boobu ci xelmu nujum turaab yu la, am na ay jikko yu muy am yoo xam ne xam-xam bidiw dala koy wax, am jafe-jafe yu muy am yoo xam ne xam-xam bidiw dala koy wax, am loo ko war a bindal ci cangat, xam-xam bidiw dala koy wax, am saraxam yu spécifique yoo xam ne bu koy def mbiram day dox. Léegi nag su ko defee aaya yi nga xamante ne borom xam-xam yu ilmu nujum yu bari mankoon nañ ci di ko faral di jëfandikoo ci nataxamu, bokk na ci turaabi yu ki ka nekk nga jël aaya bii di inna masala Iisaa indallahi ka masali aadama xalaqahu min turu sayar, dolli ci turu yaayam, boole ceeg nag rëddal ko xawaatim boo xam ne dugginu turaabi yu la. Gis nga dugginu turaabi yu moo nekk nii. Soo paree jox ko mu takk wala mu sangu. Bu la neexee tamit, bu dee ku sori la, nga suulal ko ko, zikkaral ko la nga koy zikkar. Bu la neexee dolli ci tur Yàlla pour mën ko zikkar, wala nga zikkar aaya bi. Léegi nag méthode globale bi mooy nga jël turu nit ki ak turu yaayam. Loolu nag moo lay permettre nga mën a xam tabixaam, xam rawxaanam, xam signe zodiacalam, muy horoscope bi, ban planète, ban kii mois la ci kiiwal signe horoscope am. Lii nag mooy tënk rek musalasu Xazaali pour wax rek ne naar yu dafa am saraxam ci xilmu nujum, dañ la koy jàngal. Turaab yu dafa am saraxu spécifique am ci xilmu nujum, dañ la koy jàngal. Hawaa yu dafa am saraxam, maa yu dafa am saraxam. Kon ci gàttal rek, buñ ci toogoon di ci wax fii ba suba duñ ci jóge. Lii laa la mënoon a tënkal ak si néew ci buntu xilmu nujum.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Daanaka après ba du tudd am suñu mbokk Serigne yoo xam ne sax dinañu woo di ñu tooñ, ndaxte daanaka da ngeen dem seeti Abdoulaye Ndiaye mu leen di jàngal xam-xamu ilmu nujum. Macha Allah, xam-xam bi wér na, xam-xam bi rafetlu nañ ko, macha Allah, macha Allah. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit, balaa ñuy waxtaan bi mu ngi bëgg a gudd tamit, bëggoon nañ tamit Cheikh Serigne Abdoulaye Ndiaye nga may ñu laay biir suñu mbokk internet yi secret yi nga xam ne moo nekk ci turu Yàlla. Benn benn rek, ma xam naa daanaka secret yi nga lamboo xataa kenn xamul ci lu mu toll, bari na lool, mais bëgg nañ rek nga may ci benn ak tamit ci secret xawaati mi, sëriñ bi.
Waaw, tur Yàlla moom des koy jàng te dafa nekk lu vaste, lu doy waar. Dama leen ciy tënkal benn tur rek, muy Allah bi nga xam ne moo tàmbalee asmaulaay xusna di ismu zaati. Ma wax leen ci benn démonstration boo xam ne dañ leen ne woon lii mu 6666 ni mu liyee ak Allah. Te pourtant 6666 da ngay gis rek ñu ci bëri boo waxee dëgg la, mooy nombre de versets dans le Coran, parce que alxuraan 114 sourates, 6666 versets, mais looloo ci gën a gàtt ci li nga xam ci war a xam ci 6666. Ñu dem 6666, yaa ngi gis. Yaa ngi gis li mu 6666 ngi nii. Dama leen ciy jox rek ay génnuwaay, toppal leen ko ba ci Allah pour wax leen ne xam-xam dafa am. Boo jëlee 6666 dèjà laa taxaf, yaa ngi dégg, moom adadam 1111 la. Boo ko multiplier par 6 da lay jox 6666.
Kon 6666 génn na fii. Nombre de versets du Coran wax nañ ne 6666, loolu jaruma ci ñëwaat. Waaye Allah laa bëgg ñu dugg ci. Allahu, alif, laam, laam, ha. Xam nga ñëpp xam nañ ne 66 la. Waa léegi dañuy am beneen codage mystique bu ñuy def ci biir. Moo tax xam-xamu kii am solo, jàngum tubaab, ndax danañ la jàngal luy anagramme, jàngal luy permutation. Foofu daf na ma jariñ ci asraar bi. Nga dem, bu dee dañoo jël wàcce par dizaine unité kese, alif bi 1 la, lam bi au lieu de 30, 3 la ñuy jël. Lam au lieu de 30 ñu jëlaat 3. Ha kubéer gi au lieu de waa 5 la sax moom dayal, jarul détail. Am nañ 5331 mu taxaw ci biir Allah. Waaw, buñ jëlee inverse bi, 5331 fii, nañ jël 1335, 5331, wala ma jël rek, xam nga fii nii mën naa ne kii nii, waaw, contraire bi rek laay bindaat nii, 5331. Léegi contraire bi 1335, boobaa damay jël 1 bi rek bàyyi ko fa mu nekk. Léegi ma daal di jël 3 3 1. Xam nga 5331 contraire am 1335 la. Naa def sommation bi. Bu ma defee sommation bi, 5 plus 1 ñaata la may jox? 3 plus 3 ñaata la may jox? Dellu ci 6666. Xam nga lii mathématique la te dafa wér, baatin la tamit. Ñi may déglu dañu xam li may wax. Waa du ma yem foofu. Xam nga dama kaa génne nii rek, peut-être mun ngeen ne kii daal ay création la def. Dama koy dugalaat ci biir ismu bii di Allah, ñu xam ne fa la dafa génn. Allahu 66 la, yaa ngi gis. Waaye naa jël baat bii di amin. Amin égal 101, chiffre arabe laa ko bind. Léegi nañ jël 66 bii multiplier ko par amin, maanaam Allah fois amin da lay jox 66 fois 101 égal. Nañ jël leen seen machine su leen neexee ngeen vérifier. 66 fois 101, xam nga ñaata lay jox? 6666. Waa léegi ndax li ma defoon fii nii ñu naan ay création la ki permutation ki anagramme, ndax fii tontuwu ko? Ndax Allah duggul ci 6666? Ñu tuddee ko sirru amin. Lii lañ tuddee sirru amin ci ñenn ñi, donte am na leneen. Ñu yem foofu.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, macha Allah, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop. Daanaka xam-xam bi wér na guléet si tey. Daanaka ñu def émission bi nga xam ne ni daanaka bu mel ni njëkk si tey. Macha Allah, rafetlu nañ xam-xam bi. Yaakaar naa ne suñu mbokk internet yi ñuy déglu tamit, wax bu yenoo maanaa rek, yaakaar naa dana neex a dégg, te ku seetaan lii dana xam ne lii lu wér la, du ay caaxaan. Sëriñ bi, comme ni ma ko waxee, daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission bi. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Sëriñ Abdoulaye, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Li may wax rek tamit, te foofu lañ waroon njëkkee, bokk na ci masawu Sénégal gi ñu bokk ci ñu fi ñàkk seen bakkan ci xew-xew yi fi am, di ñaan Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi, te loolu Yàlla na fi yem. Coow li ko waral tamit, Yàlla na ci Yàlla dool wi si ndox mu sedd, comme ni ko kilifa diine yëpp ñaane sàkkoo ko. Di jàll tamit képp koo xam ne am nga mbokk mu wàññeeku ci diggante bi, waaye rawatina tamit suñu papa jooju di papa Thione Seck, maa ngi koy jaal Wally Seck ak njabootam yëpp, di ko jaal tamit sama nijaay Souleymane Faye, ndax ñoo bokk aar bi ñëw, ndax Souleymane Faye sama yaay rek la am ci sœur muy Yacine Wade. Sama yaay tamit ca njëlbéen ak ci mujj yëpp maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax lu am moom la. Maa ngi sant tamit sama papa yi nekk Saalum, rawatina papa Soy bu ndaw, xam ne xam-xam yu bari jàngal na ma ko. Maa ngi sant tamit sama papa Yoro Njama ca Dagga Jaxate, ca village ba ca biir ci Saalum ba tey. Di sant sama papa mu sëñ Modou Ka ca Ndar, ko fa xamul dégg nga ko, ak waa kër kilifa diine yi yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi Sénégal, rawatina waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala, muy waa kër Sidi Hadji Malick Sy gi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel. Di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu sëriñ, si suñu wasila, sëriñ Moulay Abdou Aziz Sy, mu jàllaleen ñu ko ci njaboot gi yëpp, ñaanal ko Yàlla moom gudd fan ak biir, ñi jiitu Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana firdawsi, Yàlla defal leen jàmm. Munuma ñàkk a sant tamit ñi nga xam ne samay dëkkandoo lañ fii ci Bambilor ak fa ma dëkk muy Tiwaawan Lamsaar. Nit tamit faw nga nangu sant gërëm. Wa in zakartum la azidannakum, Yàlla dafa ne may sant leen ma dool leen. Waaye nag ku santul nit munoo sant Yàlla.
Kon faw ñu sant tamit ñenn ci suñu nit. Waa Lamsaar gi ma dëkk ak Tiwaawan, képp ku ma fa xam rek, rawatina samay mbokk taalibe, du ma tudd nag tur, xam nañ ma, xamee nañ ma leen. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Samay waajur yi nga xam ne nekk nañ foofu Caaray Azur, sama xarit benn bakken muy Xayru Siise, jël naa sant beeg nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu santal ma mbooleem ko dëkk Caaray Azur ak li ko wër ak gox-goxaat yi ak terrain basket. Si am na sëriñ yoo xam ne mënuma leen ñàkk a sant. Ñun ci suñu biir dañoo war a dimbalante te yéenante jàmm, ndax loolu ñu jig. Ku nekk lii sa wërsëg da nga ko jël. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ku nekk boo tëddoon sa biir néeg sax, la la Yàlla bindal muy sa wërsëg dana la fa fekk. Kon jarul ñuy ñaanante dara. Sëñ Malick Gueye, ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, maa ngi koy sant di ko gërëm. Bokk na ci ñi ma poussé, motivé ma ne ma génnal, xam-xam duñ ko nëbb, rawatina yàqu-yàqu, te buñ seetaanee suñu liggéey bii ñu am danañ ko perte. Maa ngi sant Allaaji Gawsu ca Allemagne, di sant sama waajur, sama njaboot ga nekk Allemagne ak ñi nekk France, du ma tudd seen tur, ak ñi nekk Angleterre ak Italie, ndax man Ablaye Wade, Ablaye Ndiaye laa international. Am na ñoo xam ne nag ci turu Ablaye Wade lañ ma xam, président, ancien président. Buñ déggee li may wax danañ ko xam. Su mel ni madame Diop di ma woowee président déçu ba na xam li may wax. Maa ngi ndokkeel tamit kilifa gii di sëñ Mamoun Seck, seexu asraar la, waaye tamit seexu tarbiya la, ndax ñoo ngi koy ndokkeel ci ijaasa bi ñu ko ijaasaal, garaatu cheikh bi mu am ak garaatu muqaddam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mu àttan yéen bi, téye ko ba yóbbu ko fu kawe njortam, parce que dama koy seedeel ndax sëriñ la comme ñun. Te tey képp koo xam ne sa mbokku taaliba wala sëriñ bu amee teraanga, da nga cee war a kontaan, sargal ko ci, yéene ko ko, ndax looloo war, ñun ñëpp benn lañ. Di maa ngi koy ndokkeel, di ko sargal, di sargal sëñ Malick Guèye. Sama nit la, ku oyof la, ku baax la, te ku ma nangul sama cër la, ma nangul ko, te ku ñeme wax dëgg la tamit ak xam-xam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko sutura ak xéewal. Di tamit sargal sama yeneen mbokk sëriñ yi may gis, ndax mënuma lim ñëpp, mais am na ñoo xam ne rek tey dama leen di suivre. Xam-xam dafa nekk loo xam ne booy toog di ko wax na leer, ndax ñi lay dégloo tax. Man des fois ma déglu sëriñ muy wax ci média yi, may xàqataay rek def ko divertissement. Pourquoi? Parce que la mu ga mbubboo ne moom la mën wala moom la xam, la mu cay wax yeenewul maanaa, àndul ak loolu. Waaye des fois ma déglu boroom xam-xam wax, ma kontaan, ndax xam ne kii li mu wax wér na. Sëriñ Cissé bu sëñ Babacar Sy, ñu bokk tarixa bi ñu bokk, maa ngi koy ndokkeel moom tamit, di ko ziar, di kontaan trop ci ay waxtaanam, am na solo. Sëriñ bii di sëriñ Mara Niass bu sëñ Saliou, waxtaanam neex na, te man li ma gën a neex si moom mooy jàmm ji ak dal gi, ndax day kaf di ree, te loolu am solo. Maa ngi koy ziar moom tamit, di ko tatagal. Sëriñ Daawda borom soble bi, moom tamit maa ngi koy ndokkeel, di ko ziar. Li tax mooy dafa am fulla ci li mu gëm, di ko fësal, ndax ba mu nee soble bi jaaxal na ñu bëri, mais Yàlla ngëneelam fu ne la koy def. Am na koo xam ne daal rek mun na cee tukkal àdduna. Kon ku nekk la ko Yàlla wërsëgal te muy dëgg, nañ ko ci encouragé. Te maa ngi ko ciy ndokkeel ci soble bi, fulla gim ci am ak dëggal gim ciy dëggal boppam. Ñi si des ñëpp tamit di ay borom xam-xam di waxtaan ci média yi, ku lim juum, ñëpp maa ngi leen di sargal, di leen ndokkeel, di wax rek ne nañu dolli ñun ñëpp ragal Yàlla, ndax ci la lépp nekk, te dolli doylu tamit ak maandu. Ku nekk lii sa wërsëg da nga ko jot. Loo xam jëfal, loo mënul bawal. Soo ko defee rek noppaleeku, kenn du la mere, doo mere kenn. Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli def jàmm ci réew mi. Di ñaanal kilifa diine yépp, waa kër maam borom Touba, waa kër maam Cheikh Ibrahima, Cheikh al Islam Baye Niass, di ñaanal waa kër Seydina Limaamu Laay ak mboolem tariixa rek yépp yi nekk ci Sénégal. Kër kilifa diine Njaasaan, dama fa am lu bari ci kunta kunta yi, dama cee bokk. Ni ma ko amee ci Tiwaawan, noonu laa ko amee Njaasaan, am ko ci yoonu murit, ndax sama maam bu góor Sëñ Tuubaa seexal na ko. Li may wax, kaneen ya ca Jurbel, waa kër Demba Goti kan yi xam nañ la may wax. Bu ma duggee ci yoonu Tiijaan ya, sama maam bu góor encore tamit bi jur sama papa Alassane Samba Ndiaye, maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu moo ko mu xaddama li jaasaal ko ca kaw la, waa Jalañ xam na li may wax. Kon dama cee am lu bari, mais nag dañoo dem gëstu ji, làq loolu yëpp, te xam ne xam-xam moom mooy lépp, te ku ko bëgg da nga koy wuti, te Yàlla tëjalul buntu xam-xam yi kenn. Ku ko bëgg da nga ko am ci kaw sabab ba, pas-pas ba, yitte ba, te mu nekk sa cër. Li si des nag, wallaahu axlam. Yal nañu Yàlla dolli defal jàmm ci réew mi, defal ko suñuy njaboot, defal ko suñuy waajur, ñu dund ba fekkee suñu njëriñ. Ñi jiitu yal na leen Yàlla yërëm, ñi fi des yal na leen Yàlla dolli aar, sàmm, teg ñu ci yoonu njub. Waa di wax nag ne li duuf yëpp ci nag li xajul si cin li. Amaana ñii seetaan émission buñ kontaanee ci kàddu yi fi jib ak xam-xam ba ñuy dégg mu doy leen, ñoom danañ leen contacter seen bopp, ne leen invité waat leen sëñ Ablaye Ndiaye mu ñëw defaat émission. Man duma ko sàkkuwaat. Ñoom buñ kontaanee Danañ leen wax yéen ne leen pour ngeen invité ma wala ngeen ñëw defal ma émission comme ni ngeen ko defee tey fii ci Bambilor. Su ko defee ñu gën a yaatal xam-xam, ndax nit ñi découragé nañ, surtout ñi nekk Europe ci naxkat yi, arnaqueur yeeg yooyu. Mais fa ndox daan taa ba tey, boo demee fekk fa ay tepp-tepp. Ñi daan baax di am xam-xam ba léegi ñoo ngi koy am. Xam-xam mosu fee tuxu. Nit ñi ñoo tuxu ci seen mission, mais xam-xam tuxuwul fa mu nekkoon. Fa mu nekkoon moom fa nekk ba léegi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah.